Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq itam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, di ko sant, di ko gërëm ci li mu ñu baaxe ba ñu ñëwaat ci bërëb bu sell bi, di jokkook mbokk yu tedd yi ci wàllu laayante biir ci wàllu diine, muy at tanaasux fi umuri diin, muy la am solo. Mbokk yi, mel na ne bu ngeen ñu doon bàyyi xel ci suñu ndaje bi weesu, ñu ngi doon waxtaane wàllu noddu, ba amoon yuñ ci junju, ba agsi woon ci yenn yoo xam ne yuñ doon bàyyiloo xel mbokk yépp la, di ko bàyyiloo xel sax suñu bopp, ci ñu koy jéem a sàmmoonteel bu ñuy noddu. Tey nag ci thème boobu rek la ñuy wéyale, insha allahu rabbi. Tomb yiñ bëgg a waxtaane mooy zikkar yi nga xam ne, alayhi salaam wa rahmatullah, mooy ànd ak noddu, ak zikkar yi nga xam ne mooy gunge noddu, ak jigéen ndax mën naa noddu wala mën naa liqaam, loolu ban position la ci lislaam am, ak itam liqaam yan anam lañ koy defee, ak yan zikkar mooy ànd ak liqaam ak yan moo koy gunge. Incha allahu rabbi, yi daal bu ko Yàlla dogalee moom lañ bëgg a jéem a waxtaane. Kon mbokk yi, ñu fas yéenee dugg ci suñu tomb bu njëkk bi, alayhi salaam wa rahmatullah, incha allahu rabbi, muy noddu, yan zikkar lañ ci santaane. Dañoo bëgg kiy dégg noddu, lépp lu noddkat bi wax mu wax ko, ba mu des hayya ala solaa. Loola moom kenn du ko waxandoo ak noddkat bi. Maanaam yow miy dégg noddkat bi noddu, bu nee allahu akbar, neel allahu akbar. Bu nee ashhadu an laa ilaha illa allah, moo xam ñaati yoon la koy wax, neel ashhadu an laa ilaha illa allah. Bu nee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, moo xam itam ñaata yoon la koy wax, neel ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ba mu des nag hayya ala salah ak hayya ala falaax. Ñaar yooyu lu mu ci mën a wax rek, laa xawla wala quwwata illa billah ngay wax. Kon noddkat bi bu nee hayya ala salah, nga ne laa xawla wala quwwata illa billah. Hayya ala salah, nga ne laa xawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falaax, nga ne laa xawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falaax, nga ne laa xawla wala quwwata illa billah. Kon loola mooy zikkar yi nga xam ne mooy ànd ak noddu. Léegi nag zikkar yi kan moo koy def? Boo xoolee dañuy wax ne zikkar yi ki laab ak ki laabut ñépp mën nañ koo def. Maanaam man ngay dégg noddkat fekk yoroo njàpp, def nga toj mu ndaw muy waral jàpp te jàppoo, ngay zikkarandoog moom. Man ngay dégg noddkat itam te def toj mu mag muy waral sangu farata te sanguwoo farata, ngay zikkarandoog moom. Ba ci jigéen gi nga xam ne sax dafa yore mbaax, dafa nekk ci règle, nga xam ne tere nañ ko jullee, woor ak yu mel noona, tere wuñ ko muy toppandoo noddkat bi. Kon jigéen bi am ngàntul julli, bu déggee noddkat bi di noddu, mën nay zikkar, maanaam mën nay toppandoo lépp ba mu des hayya ala salaa ak hayya ala falaax, muy wax laa hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar yu mujjee itam, bu nee allahu akbar, allahu akbar ngay wax, laa ilaha illallah itam danga koy waxaat insha allah rabbi. Kon ki yore laab ak ki laabul, ba ci jigéen gi yore ngànt, mën nañoo toppandoo noddkat bi. Xale mën na koo toppandoo, mag mën na koo toppandoo. Ndax lan? Du jàng alquran, du julli, zikkar dong la. Te zikkar nag terewuñ ko ñii ma tudd, terewuñ ko ci jigéen bi yore ngànt, terewuñ ko ki laab, terewuñ ko itam ki laabut. Waaw, ginnaaw ki laabut sax lañ ko tere, lañ ko terewul, à plus forte raison ki yore laab. Kon kan lañ ko tere?
Maanaam règle bii nga xam ne moom la islam tëral ne may naa ko ñëpp, lan mooy exception bi? Maanaam ñan la ñuy tere, ñan ñoo munta toppandoo noddukat? Ñi ko munta toppandoo mooy ki nekk ci bërëbu suturlu bi, maanaam ki nekk ci toilette bi, bërëbu suturlu, kooku moom wax dëgg Yàlla du toppandoo noddukat, danaan cell ndax foofa du bërëbu zikkar. Ak ki nga xam ne day joteeg soxnaam, kooku itam wax dëgg Yàlla dañ koo tere muy toppandoo noddkat, ndax bërëb booba wala contexte boobu du contexte zikkar nag wax dëgg Yàlla ca jamono yi mu koy defee. Bañ nañ ko ba ñaan gi ñu la digal sax dañ ne la avant ak après, waaye au cours ci biir moom waxuñ la ngay ñaan. Ba ci sax boo doon jàngale leçon, moo xam leçon bi leçon fiq la wala leçon hadis la wala leçon bu mën a doon, nga dégg noddkat bi, arrêteel sa cours, arrêteel leçon bi, nga toppandoo noddkat bi ba noddkat bi daaneel. Ba ci sax alquran li muy foor foor, boo ubbi woon sab kaamil wala sab jukki di jàng alquran ba dégg noddkat bi di noddu, arrêteel njàngam alquran bi nga toppandoo zikkar bi. Kon loola daal dinay leer. Zikkar yi ñu doon wax nag ci toppandoo noddkat bi, li muy wax lépp ba mu des xayya ala salah ak xayya ala falaax, mooy zikkar yi ñu def ci biir noddkat, nodd gi, zikkar yi ñu def ci biir nodd gi. Waaye am na yeneen zikkar yoo xam ne bu nodd gi daanoo lañ ko sant jullit bi. Bu nodd gi daanoo, ban zikkar la ñu sant jullit bi? Mooy mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo déggee noddkat bi mu nodd ba daaneel ba waxatul dara, noddam jeex na, yow mi ko doon déglu dañoo bëgg nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli gi nag ci siixa bi nga koy defee, muy formule bi nga koy defee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngaleel boppam ci benn xadis buñ jëlee ci Jaabir radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax baat yi may bëgg a wax: man qaala xiina yasmau nidaa allahumma rabba hadihi dacwati tamma wassalati alqaima aati Muhammadan alwasilata walfadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladi wa'adtah xallat lahu shafaati yawma alqiyama, rawahu albuxaari. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dégg noddkat bi muy nodd ba daaneel ba noddam jeex, nga wax baat yi may bëgg a wax, baat yi may bëgg a wax muy allahumma rabba hadihi daawati tamma wasalaati alqaima aati Muhammadan alwasilata walfadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladi wa'adtah, nga wax baat yi, yow day insha Allah bu yowmal qiyaam jotee di nga bokk ci ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di njëkk a ràmm ñu dugg aljanna. Donc kon ku bëgg a bokk ci quota ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmm, baat yi ma bëgg a wax, ma wax léegi muy allahumma rabba hadihi daawati tamma ba mu egg, saa yoo déggatee noddkat bi nodd ba daaneel, waxal zikkar boobu. Loola dina la may nga am accès, nga bokk, nga intégré ci quota wu ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmm ëllëg yowmal qiyaamatil akbar. Mbokk yi, ba léegi diggante nodd ak liqaam moom itam posé la. Bu ñu nee posé, posé mooy occasion la ci wàllu ñaan. Nga xam ne daal boo bëggee ñaan Yàlla di ko dàkk ci jamono joo xam ne, ci waxtu woo xam ne, contexte boo xam ne pour mu nangul la day yomb, dee ko dàkk ci diggante temps bi dox ci diggante nodd ak liqaam. Ndax kenn ku ne xam ne ne julli yi moom, julli timis rek mooy julli goo xam ne dañ koy noddal rek ca saa si ñu daal di julli. Moom du am doggamtal, du am luy benn arrêt buy dox ci diggante bi, dañu nodd rek daaneel daal di julli ndax waxtoom ni mu gàtte. Waaye bu dul julli timis rek da ngay gis ne diggante nodd gi ak julli gi dina am temps bu fi dox. Temps boobu nag kenn waru koo bàyyi muy jàll. Moment la bu opportun, contexte la wala occasion la ci wàllu nangu ñaan, promotion la. Kuy dàkk promotion nangu ñaan rek, buñ noddee ba noppi ñuy xaar imam bi mu ñëw pour ñu julli, diggante boobu loo fi mën a ñaan ci gudd fan ak wér ak jàmm ak xéewal ak Yàlla aar la, aar njaboot gi ak texe àdduna ak alaxira, moo xam loo bëgg a ñaan rek, incha allahu rabbi boo ko fi ñaanee daal dàkk nga ko ci waxtu wi nga xam ne Yàlla nangu fi ñaan waxtu wu yomb la. Loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne laa yuraddu du'aau bayna al adhaani wal iqaama. Mu ne ñaan gi nga xam ne jaam bi da koo ñaan diggante nodd ak liqaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du ko gàntal, Yàlla du ko delloo. Loola Abu Daawud ak Nasaayi ñoo ko solo. Tirmidi sax ci version bi mu indi moom am na lu mu ci yokk. Lam ci yokk mooy dañ ne ko maada naqulu ya rasulallah? Qaala salullah al afwa wal aafiya fi ddiini wa dunya wal axira. Ñu ne ko waa diggante nodd ak liqaam boo ñu mënoon a baaxee ñaan gi gën ñu koy ñaan dey danañ jël.
Waaw, boo ñu mënoon a baaxee ñaan gi gën ñu koy ñaan day, loola dana doon chance bu rëy ci ñun, dana doon ngëneel, dana doon xéewal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaan gi gën mooy dee leen ñaan njéggal ak jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Al afu mooy njéggal, aafiya fi diini wa dunya wal axira muy Yàlla defal leen, wala aafiya fi dunya wal axira mooy Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Kon ñaan gi gën ñu koy ñaan ci diggante nodd ak liqaam daal mooy ñetti baat yi: njéggal, jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Laneen loo ci ñaanaat itam teewul day gën a baax rek. Ñu ñëw nag ci islaam nan la gisee noddug jigéen ak liqaamug jigéen. Mbokk yi, borom ngir yépp, moo xam imaam Malik la, moo xam imaam Abu Hanifa la, ñoom day d'accord nañ ci ne jigéen du nodd. Ñoom dàq nañ loolu, nee nañ jigéen du nodd, jigéen itam du liqaam ca kaw comme kii liqaamal imaam bi fii ni muy liqaame ca kaw. Jigéen moom du nodd. Liqaam sax bu koy def mooy muy jullil boppam te da koy wax ndànk, waaye jigéen du nodd. Donte itam kon ñi bokk ci ngirum imaam Malik moom seen mbir daal dinay réglé wu, ku ci bokk moom jigéen du noddu, jigéen itam du liqaam ca kaw. Waaye teewul nag am nañu wax la neen, dinañ leen respecté seen wax. Ku mel ne Shafii yi ak Isxaaqo ak imaam Ahmad, ñoom dañu wax ne jigéen daal bu noddee bàkkaar nekku ci, même bu noddul dara nekku ci, bu noddee bu noddul dara nekku ci, maanaam bu noddee baax na, bu noddul bàkkaar nekku ci. Loolu la Shafii yi wax ak imaam Ahmad ak Isxaaq. Ñu ne waaw, fu ngeen ko teg? Ñu ne an Aisha radiyallahu anha annaha kaanat tuaddinu wa tuqiimu wa taummu nisaa wa taqifu wasatahunna. Ñu ne xadis bi sayyidatuna Aïcha moo ko waxal boppam, moo ne man de ci jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanaa noddu liqaam di jiite samay moroomi jigéen, waxul ay góor de, di jiite samay moroomi jigéen. Waaye nag daawuma taxaw ci kanam de, ñëpp nekk sama ginnaaw, waaye dañ daan def sàppe nii rang, ma nekk ci digg bi, ñun ñëpp ñu bokk tolloo. Waaw, waaye daal li gën a wóor daal ci ngir yi moom mooy noddug jigéen ak liqaamuk jigéen. Nga xam ne sax ñi daganal noddug jigéen ak liqaam sax dañ ne même bu koy nodd da koy wax ndànk de, waaye waxuñu muy wax ca kaw, comme ku mel ne Isxaaqa bii ma wax wala Shafii wala Ahmad, dañ ne jigéen bu noddee baax na, bu noddul dara nekku ci. Waaye ñoom itam dañ ne du nodd ca kaw, waaye day nodd nodd goo xam ne moom rek moo koy dégg, mu daal di liqaam daal di julli. Kooku Bayhaqi moo ko solo xadis boobu. Kon mbokk yi, loolu mooy tomb yi ñu doon indi ci wàllu noddu. Ñu daal di dugg nag ci wàllu liqaam, incha allahu rabbi. Mbokk yi, liqaam nag moom moom nodd ñoo yem ci benn anam. Muy lan? Am na ñetti xeetu liqaam yu am, maanaam ñetti anam yoo xam ne yaay tànn bu la neex nga def ko ci. Bu njëkk bi mooy am na liqaam boo xam ne 17 mots lay doon. Liqaam boobu nan lañ koy waxee? Pour mu nekk 17 mots, kàbbar yi ngay ubbee allahu akbar yi da nga koy wax ñeenti yoon. Li ci des nag baat bu ci nekk nga wax ko ñaari yoon, ba mu des laa ilaha illallah moom ngay wax benn yoon. Nga xam ne kii nodde noonu nan lay wax? Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammad, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha. Maanaam kooku daal baat yëpp ñeenti yoon, kii nu mu tëddee, allahu akbar yi muy ubbee lay wax ñeenti yoon, yeneen baat yi baat bu ci nekk ñaari yoon, ba mu des allah, ba mu des laa ilaha illallah. Kon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Benn boobu am na. Boobu itam juróom ñii solo xadis yëpp solo nañ ko, ñu jële ko ci Abu Mahdura, muy Buxaari, Muslim, Tirmidi, Imam Ahmad ak kii Abu Daawud ak Ibnu Maaja. Waaw kay, Buxaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daawud ak Ibnu Maaja. Waaw kay. Ñaareelu anamu nodd gi mooy nodd gi nga xam ne kàbbar gu njëkk gi ak gu mujj gi da nga koy wax ñaari yoon, qad qaamati solaa itam nga wax ko ñaari yoon, yi ci des yépp nag par benn ngay wax. Su boobaa liqaam googu fukki baat lay doon ak benn. Loolu nan lañ koy defee? Ki koy liqaam danaan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalah, Qad qaamati salaatu, qad qaamati salaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Boobu itam ku ko doon wàññi 10 baat lay doon ak benn. Moom itam Abdullah Ibnu Zayd nee na ka ko jàngaloon nodd ca gént ga nii la ko jàngale woon liqaam. Ñetteelu anam bi ci anami liqaam yi mooy liqaam bi nga xam ne mooy liqaam bi ñu miin fii rek, nga xam ne tey jumaa yi moom la ñuy liqaame, jumaa ji ñu nekk sax moom la ñuy liqaame ñaare. Nga xam ne allahu akbar gi ngay ubbee da nga koy wax ñaari yoon ak allahu akbar gi ngay jeexale. Maanaam allahu akbar yi rek ngay wax ñaari yoon, moo xam bi ngay ubbee ak bi ngay jeexale. Yi ci des yépp nag benn yoon nga koy wax. Nga xam ne ki koy nodd, ki koy liqaame danaan allahu akbar, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalah, qad qamat as-salaatu, allahu akbar, allahu akbaru, la ilaha illa allah. Kon mel na ni kooku beneen anam la ci liqaam. Liqaam nag boo xoolee dañoo bëgg ku koy def nay i'raab, maanaam ci misaal lu dul baat bi muy taxawee rek, nga xam ne tey buy liqaam dañuy bëgg mu ne allahu akbar gi njëkk gi mu damma ko, maanaam mu indi damma gi, nga xam ne du wax allahu akbar allahu akbar, mais danaan allahu akbarullahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ndax foofu taxaw la. Hayya ala salaati, daan ne hayya ala falaax, du wax falaax yi ndax foofu taxaw la, falaax lay wax. Daan ne qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Maanaam fu dul baat bi muy taxawe rek da koy kii, da koy i'raab. Baat yi muy taxawe nag mu sukkuun ko. Noona lañ bëgg nit di ko liqaame. Mbokk yi, ginnaaw ba nga xam ne wax nañu liqaam ak ñetti anam yi nga xam ne moo ci rot ci sunna, anam bu mujj gii nag il faut ñu leeral fan la jógee, mooy liqaamu 10 baat yi nga xam ne allahu akbar bi ngay ubbee ak bi ngay tëjee rek ngay wax ñaari yoon, yi ci des yëpp nga wax ko benn yoon, muy bi ñuy liqaame fii ak mboolem jumaa ak jàkka yi aju ci ahlu tasawuf. Fan lañ ko jëlee? Kooku ñu ngi ko jëlee ci imam Malik radiyallahu taala anhu. Imam Malik itam li tax mu tëral anamu liqaam googu, nee na pratique la bu mu fekkoon waa Madina, Madinatul Munawwara di ko def. Waaye ku mel ni Ibnul Qayyim al Jawzi nee na façon nodd gi daal dëgg la imam Malik tëral na ko, waaye moom ci li mu gëstu daal gisul benn tegtal, benn dalil bu wér bu mu mën a sukkandiku ci ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanañ liqaam liqaam goo xam ne qad qaamati salaa dañ koy wax benn yoon. Moom Ibnul Qayyim loolu la wax, nee na daal wax dëgg Yàlla lim mën a indi ci ay texte ba noppi am ci dalil, am ci tegtal bu leer naññi, mën ko argumenté, mooy liqaam yoo xam ne qad qaamati salaa dañ koy wax ñaari yoon. Nee na nag bu ñuy wax qad qaamati salaa benn yoon, nee waxul ne wérut de, waaye nee na amu ci tegtal bu wér bu mën a sukkandiku moom ci boppam. Loolu itam sañ na koo wax, ndax ci nazaha ilmiya la bokk, maanaam ci honnêteté intellectuelle ci la bokk. Loo amul tegtal rek bul ne wérul, mais neel maa gisul tegtal bi, xëy na keneen mën na koo gis. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci ñaan yi nga xam ne wala zikkar yi nga xam ne moo am ci liqaam. Noddu ni mu amee zikkar noonu la liqaam amee zikkar, mbokk yi. Waaw, nan la amee zikkar? Xaw naa nuróoleeg noddu, waaye xaw nañoo wuute. Ni ñu nuróole mooy dañoo bëgg soo déggee liqaamkat bi liqaam, lu mu wax nga toppandoo ko, ba mu des hayya ala salaa ak hayya ala falaax ak qad qaamati salaa. Kon nan lañ koy defee? Liqaamkat bi bu nee allahu akbar, allahu akbar, waxal allahu akbar, allahu akbar. Bu nee ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, waxal ashhadu an laa ilaha illa allah, waxandoo moom ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bu nee hayya ala salaati, hayya ala falaahi, foofu nag laa hawla wala quwwata illa billah ngay wax. Bu nee qad qaamati salaatu, nga ne aqaamaha allahu wa adaamaha. Kon foofu la ñu wutee. Kon hayya ala salaa bi ci liqaam lañ cay wax mook hayya ala salaa ba ca nodd ñoo bokk. Hayya ala falaax bi ci liqaam lañ cay wax mook hayya ala falaax bi ca nodd ñoo bokk. Ndax lan? Ñoom ñaar ñëpp laa hawla wala quwwata illa billah la ñuy wax. Noddkat bi bu nee hayya ala salaati, hayya ala falaax, yow mi koy déglu neen laa hawla wala quwwata illa billah. Waaye nag bu nee qad qaamati salaatu nag, nga ne aqaamaha allahu wa adaamaha. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bu dee noddu timis la nag, am na ñaan boo xam ne maanaam liqaam laa bëgg a wax. Bu dee liqaamuk timis am na ñaan gu mu jagoo, maanaam am na ñaan goo xam ne ci liqaamuk timis dong lañ koy def, waaye duñ ko def ci tisbaar, duñ ko def ci suba, duñ ko def ci tàkkusaan, duñ ko def ci geewe, ci timis rek lañ koy def.
Muy lan? Ñaan giñ jële ci Ummu Salama radiyallahu anha. Ummu Salama nee na: allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam inda adani almaghrib: allahumma inna hada iqbalu laylika wa idbaaru nahaarik wa aswaatu du'aatika faghfir lii. Ummu Salama nee na ma, nee na bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma: saa yoo déggatee noddkat bi di noddal timis, kon waxuma tisbaar de, waxuma tàkkusaan, waxuma geewe, waxuma suba, timis laa wax. Boo déggatee noddkat bi di ko noddal, saa yu noddee dee ko déglu, bu nee allahu akbar nga toppandoo ko, ashhadu an laa ilaha, liqaamkat bi boog, maa ngi jum rek naan noddkat bi, liqaamkat bi saa yu liqaamal timis lañ wax ne waaw nodduk timis la sax nag, ngeen bàyyi baal ma parce que liqaam gi ma jógee tax, kon nodduk timis pas liqaam gi. Kon saa yoo déggee noddkat bi noddal timis ba daaneel, baat yi boo ko mënee mokkal, mokkal ko di ko wax, muy allahumma inna hada iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika faghfir lii. Ndax Ummu Salama moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko saa yu timis jotatee nga dégg noddkat bi mu noddal timis ba daaneel, na nga wax baat yii: allahumma inna hada iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu duaatika faghfir lii. Mooy li muy tekki mooy yow Yàlla, guddi gaa ngi dëgmal, bëccëg gaa ngi tàggatoo, sa jaam ñaa ngi woote sa waxtu wu tedd wi, kon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Tabaarakallaahu. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ doon indi ci suñu tomb yi ci wàllu nodd ak liqaam. Xam naa ne la ma ca daan wax rek laa ciy waxaati. Nodd ak liqaam boo ko waxtaanee nga wax ci ni nga koy defee, danañ la wax ne wax nga lu compliqué. Loolu itam li muy indiwaat mooy ndeke nodd ak liqaam waxtaanu benn jotaay rek doyu ci, waaye ndeke lu ñu war di def sax ay formation la yoo xam ne day durer 2 fan, 3 ba 5 fan, ñu ciy former ay ndaw ngir ñu man ko. Ndax wax dëgg Yàlla, lañu war a sàmmoonteel ci noddu moo bëri. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla boo xoolee lu mel ne ki xay keroog rek am na ñu ma ko doon expliquer. Gis nga nodd, dama naan bala ma koo gën a mën a jàngale ma yoroon tableau, ma yoroon lu mel ne tableau nii di expliquer, mais li may wax nii sax li ma soxla dëgg-dëgg day des. Parce que li tax ñooy la booy wax hayya ala salaa ma nga taxaw ci mooy li ñu tudde ci arab taa marbuuta, muy taa boobu nga xam ne day wëraloo ci cosaan hë la. Moo tax ñu ne saa yoo ci taxaw delloo ko ci cosaanam, donte ñaari tomb nga gis muy tax yow noddkat bul wax hayya ala salaat wala hayya ala fala, bul wax hayya ala salaat, mais delloo ko ci cosaan la muy hëga. Moo tax dañu bëgg nodd bi ne hayya ala salaa. Keroog waxoon naa ko. Boo gisee itam falaax ci cosaan falaaxi la woon, waaye ci arab dañuy wax ne lépp loo xam ne damma la wala fatxa wala kasra boo cay taxaw def ko sukun, te falaaxi kasra la, moo tax boo cay taxaw bul wax falaaxi, neel falaax. Te arab nag dafa am a, am go, am qo, am h, am xa, te xi mi ngi jóge ci xa, moo tax nga wax hayya alal falaax, falaax. Loolu itam moo tax keroog ki ma ko doon wax sax dan ma yaa compliqué, ma ne ko bàyyil ma téléchargé benn noddukat nga déglu ko, benn noddukat bu nekk Arabie Saoudite wala beneen réew nga déglu lii wax ba xam buy wax hayya ala salaat lay wax, mu déglu mu ne hayya ala salaa. Waaw, ba ma ak cee falaax mu ne hayya alal falaax, ma ne ko waaw kay yow bu ma la ko doon expliqué yow samay wax du la doy, mais naa la tegal kaneen pour li may wax mu jóge ci làmmiñu kaneen mu gën a leer. Loolu nañ ko bàyyi xel, ak ñu gën a bàyyi xel fi ñuy waxee las ak lal. Hayya alas bu njëkk bi hayya ala salaax la, bu mujj bi hayya alal falaax la. Loolu itam nañ ko bàyyi xel, bàyyi bañ a moytu, bañ a wax itam rasulullah, rasulullah. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ci wàllu noddu ashhadu anna muhammadan rasulullah. Donc ci wàllu arab itam ñaari masque muy ñaari tanwin dan ashhadu anna muhammadan, ñaari tanwin. Bu fekkee raa dafa ci sës da ngay idgham tanwin bi ca raaga, dan ñaari tanwin la, ñaari masque, ñaari fatxa la. Dan googu nag ginnaaw raa moo ci topp, dañuy wax ne an ga nga waroon wax dan ga dugal ko ca raaga, mooy waral nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waa ji sax dama ko tegal noddkat bi ne ko diglu noddkat ba xam dan la wax wala dan, mu déglu mu ne ashhadu anna muhammadan. Waaw, même ashhadu an laa ilaha illallah doo wax ashhadu an de al allahu akbar, ashhadu an la, parce que lan am ji ab sukkuun la te la ca tege lala, te ab sukkuun bu ca laam bu sidda teg toftaloo da ngay jël sukkuun nga dugal ko ca laam ko, doo wax an mais da ngay wax al. Mi ngi mel ne ku naan min rabbihim, doo wax min rabbihim waaye min rabbihim ngay wax.
Yu mel noonu maa ngi leen wax ne ku jàng tajwid nag yaa koy gën a maîtriser. Bi ñu gën a doon xale, bu ñu daan jàng tajwid, ki ñu ko daan jàngal bu ma saana jàngale, am na ñoo xam sax dañ ko daan ree, parce que day jàngale riwaaye Warsh ak Xafsu, te li gën a siiw, boo xoolee li siiw ak li jaar yoon du benn. Li siiw ak li jaar yoon du benn, parce que bu la expliquer riwaaye Warsh ak Xafsu, mi ngi mel ne ngay jàng amayta, nga ne wa jannaati nal, doo wax wa jannaatin alfaafan de. Booy jàng Warsh, wa jannaatin alfaafa nin na. Ñun ci suñu ñàkk xam boobu ay xale lañu woon, dañ naan moom waa kii nag yi muy wax moom amu fi di comme ça wa jannaati na nagoogu muy wax. Waaye yooyu yëpp bi ñu demee ba gën a xóot ci tajwid rek dañ koy xam. Moo tax may la nodd moom waxtaan nii rek doyu ci, mais formation la, ndax man explication ma ciy jox dëgg-dëgg tableau moo ma ciy doy. Kon xam naa ne waxtu wi sës na. Jaamu Yàlla moo gën a jafe, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla nañ ko Yàlla jafeel. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.